Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag, kañu rey fële ca Ngaparou la ñu koy dooree, di couturière boobee nga xamante ni si ne nag dañ ko fekk ba ci biir këram, daal di ko fay faat, damm ñaari loxo yëpp, ba pare nag daal di percé la nga xamante ne si mooy xol ba, maanaam nag daal di koy génni, troué ko ak li nga xamante ne si mooy aw paaka. Loole nag la ñuy dooree li nga xamante ne si nag mooy yëf yi. Nee nañ nag agression boobee, violence bu extrême la ñu ca daal di nemmeeku. Ka doon wax nag sax mooy frère ci ki nga xamante ne si mooy ki faatu. Moom moomee nag moo daal di découvrir li nga xamante ne si nag mooy jéye ji. Nee na nag dafa daal di génn yéeg, gisul ki nga xamante ne si mooy sëram, mu wàcc ndekki, mu yéeg ci kaw di ko xoolam, gisu ko, fekk nekk ba jaxasoo lool. Mu xam ne nag fii jàmm xew fi. Nee na ci la commencé nag di topp paa yi, di xool, di xool, ba fekk ki nga xamante ne si mooy sëram ci rek biti kër gi, maanaam ci ginnaaw kër gi. Mu fekk ko nag, nee na ci ay anam yu ñaawa ñaawa, anam yu ko choqué loolu. Te nag nee na sër bi nit ku baax la woon, nit ku liggéey, mënoon a liggéey la woon, nit ku nangoo liggéey te amoon jom la woon, travailleuse battante. Loole la ko daal di seddeel. Nee na nag yëf yi daal, liñ ca leer ba leer mooy daal mbir mi daal mbirim sàcc la woon, parce que nag dañoo gis ni que téléphone am ak li nga xamante ne si nag mooy porte-monnaie am dafa daal di dem, maanaam pochette am ak téléphone am. Kon jamono ji gisuñu ko, ba tax na nag hypothèse agression pour sàcc la ñu ko daal di teg. Dañu doon sàcc, mu riposte, ñu jëm ko ca nag daal di rey ci anam yu ñaaw yi lee. Loolee daal la ñu teg li nga xamante ne si nag mooy musiba bi fa daal di am. Lu ci mënti am nag, gendarmerie ubbi na l'enquête jamono ji, mu ngay leeral ba mu leer mbir ya. Te itamit lu ci am rek dinañu ci ñëwaat, ndax it dina leer, te it dina gën a leer enquête bi bu tollee ndox ci baat. Daañu xam exactement rek bu fekkente ni moom mi dafa am li nga xamante ni si rek moo tax ñu daal di koy rey, mbirim sàcc la wala it li nga xamante ni si mooy mbirim vengeance daf ca daal di am. Lu ci mën ci am rek daañu ci ñëw. Fële ca Ngor sax nag, ba tey ci xibaar yi, benn marchand ambulant ñu teg ko fa ab piège, nënk sërëx la ñu ko teg, jàpp ko mu yor drogue bu bare bari. Moom nag marchand ambulant boobu mu ngi am 25. Nee nañ nag Es Bodian la tudd, marchand ambulant la, mu ngi nekk foofee nag ca côté Ngor, casino bu Cap Vert la ñu ko tegee loxo sax nag. Dañoo gis daal ci li nga xamante ne si ni nag mooy jokkalante bi muy joxe marchandise yi, mbir mi gaaw loolu te dox. Ci noonee nag la ñu teg ab dispositif di ko surveiller. Ca la ñu gisee nag mu daal di échanger, ñu jàpp ko nag la main dans le sac, mu yor 37 yu nga xamante ne si ni nag mbirim drogue la. Pare nag daal di yor koppar gu bari tamit tolloon ci 200 000 francs CFA en espèce, maanaam nag liquide, mu yor ko ci moom. Ba ñu ko tegee loxo nag, weddi wuluk tuuma. Nee na nag nangu na ni que moom mi moo daal di jël lu ni mel, ba pare it moo def lu ni mel. Te it wax na ki nga xamante ne si mooy fournisseur. Ma ñu wax tuuti ci langu ko politique gi rek bu ñu desandee ci li nga xamante ne si nag mooy xibaar yi. Waa APDH, ñoom ñooñu di Association pour la protection des droits humains, la ñu teg nag ca table pencum ndawi réew ña di fële ca l'Assemblée nationale, ca njiitalu ko kii di El Malick Ndiaye. Nee nañ nag dañoo bëgg député 15e législature yi daal di xoolaat li nga xamante ne si mooy loi bile nga xamante ne si nag moo doon modifier code pénal ci wàllum criminalisation des actes de viol ak pédophilie, maanaam daal.
Kaawu Fallou Fall bi mu mel ni nag am nañ ci ay jàngat yu bare bari, ba tax na nag jamono ji daal dañoo bëgg a protéger ñi nga xamante ne si ñooy innocent yi, maanaam nag defkati ñaawte fi wala saay-saay yi nga xamante ne si tey jii dañoo bëgg daal di def tuuma gu ni mel, jël ko daal di koy teg doomi aadama, doomi jàmbur, ñu bëgg la koo teg, te it du mujj fenn, parce que xam nañ ni coowal viol dafa daal di sensible ci réew mi. Loolee nag la ñu fi daal di bëgg a jëlee ba mu jeex tàkk. Ñoom nag loolee mu wundu sax ñu ni rek nañu daal di jël li nga xamante ne si mooy loi bi, daal di koy examiner waat ba mu mën a protéger ñi nga xamante ne si ni nag ñooy innocent yi, te it du lor ñi nga xamante ne si ñooy victime yi. Lu ci mënti am rek daañu ci gën a yaatal, daal di cay ñëwaat rek fële ca pencim ndaw yi réew ñi. Coow wala faux monnayage yi nekk ci réew mi, joba jonge fi benn sëriñ tekk nañu ko loxo, wala tamit ab charlatan ak ay njagañaaleem jag nañu leen loxo. 3 milliards de francs CFA la ñu yoroon ci wàllum faux billet di ko nag passante. Juge du cinquième cabinet pôle judiciaire financier moo def lu ni mel, daal di inculpé kii di sëriñ boobu ñu doon wax MB Diop. Pare it ñaar ci ñi nga xamante ne si ñoom la doon àndal di leen toppee nag trafic contrefaçon de billets de banque ci lu toll nag ci 3 milliards ci suñu ay koppar. Ndax koppar googee nag jot naa circuler ci réew même déet, waxaguñ ca dara. En tout cas nag teg nañu leen loxo ñoom ñett nag, te fas nañu leen jël daal di leen di yóbbu fa nga xamante ne si nag mooy ca ñuf di kaso ba. Ba tey kay xibaar, coow lu ne weng dem fële nag ca biti réew. Ab Sénégalais amoon ñaari jabar foofee ca biti réew, moom mag ñaareelam ñu jàpp aawo ba mboona wan loxo ba toll nag ci 8 mois, dóor ko ba mu ñàkk bakkanam. Jamono ji nag ñoom ñaar ñëpp ñu nga ca loxo la yoon. S ba la ñu koy wax, 38 ans lam, nationalité sénégalaise lam, taxaw na ca kanam la cour d'assises bu Loré ak ki nga xamante ne si moo nekkoon ñaareelam di Dieynaba Kandé. Nee nañ nag ñoom ñaar ñooñee taxaw.
Taxaw nañu fa. Ginnaaw nag ba ñu fa taxawee, la ñu def daal mooy nag dañu leen reconnaître coupable, wala it ku góor ki la ñu reconnaître que ni moom moomee moo jël coup ba rey ndaw sa di aawam, daal di ko koy dóor. En tout cas ñoom ñaar ñoo nekkoon ci kër ga di ko xoñoñal, di ko xoqatal. Ba ñu demee nag ba ca kanamal juge, nga xam ne papa yi ki faatu moo leen fa yóbbu, ñoom ñooñee nag dañu ko doon gengante, ku ci ne ne sa morom rek yow yaa ko bëggoon na rey. Waaye daal ñaareel ba daa mel ni raxasu na ca ba set, ne daal seen jëkkër moo violent, moom moomee sax daf koy dóor, daal di wane que ni nag jëkkër ji tamit dafa am ay stupéfiant yu nga xamante ne si ne nag daf koy laal, maanaam lu jëm ci mbirum luy tàggaleek sago daf koy laal. Ba tax na nag yoon daal di koy daan perpétuité, maanaam giirug dundam da koo fas yéene tëdd. Waaye moom ndaw si la di deuxième dame bi de 10 ans la ñu ko tëj pour complicité, ndax it assisté na ci souffrance ki nga xamante ne si moom faatu ba pare it yëkkatiw ca bant, waaye it daf caa daal di participer, ndax am na ay jamono yoo xamante ne si moom ndaw si ci jëmmam moo ko doon door. Loolee nag la jëkkër ji wax naam nag dañoo bëggoon ñoom ñaar ñëpp nag ñu condamné leen perpétuité, ndax daal kenn xamul ci ñoom ñaar kan moo yëkkati rek li nga xamante ne si mooy coup bu fatal boobee daal di koy dóor ki nga xamante ne si rek moo daal di faatu. Waaye nag lu ci mënti am rek daañu ci ñëw. Nam nag papay xale ba mu ngay jooy ba tey nan nag waaw naam lii indiwaatul sama doom, mais nag que justice soit faite rek, au moins ñu bañ a salir mémoire am. Ma fàttali leen xale bu jigéen bi ëmboon na ba toll ci 8 mois, moom it sénégalaise la, waa ji ak ñaareel bi it ay sénégalaise lañu, waaye nag ñu nga fële ca biti réew. Ñoom ñooñee ñoo ko dóor ba mu daal di ñàkk bakkanam ci 8 mois de grossesse. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat. Drame am fële ca Point E, benn ouvrier moo daal di daanu ci neuvième étage, ab l'accident bu miti daal di am fële rek ca Point E. M Diatta la ñu ko doon wax, di ab ouvrier bu tolloon ci 27 di 27 ans, moo daanu ndeysaan, jóge ca neuvième étage ci ab immeuble boo xamante ne si immeuble en construction la, daal di wadd ci suuf. Ci noonee nag sax la ñu woo ñi nga xamante ne si ñooy autorité locale yi, ñu ñëw sur les lieux, daal di def li nga xamante ne si nag mooy arrestation chef de chantier bi ci wàllum rek enquête bi, ngir daal di mën a leeral, saytu, xayma li nga xamante ne si rek mooy musiba bi leen lan moo ko rek daal di wundu. Fële ca Kolda it ñu daal di wax lu fa am mooy kankurang ba nga xamante ne si ni nag tegoon nañ ko loxo. Am na nag ku nga xamante ne si moo fa daal di faatu woon ginnaaw nag ab cérémonie kankurang bu nga xamante ne si ñu ngi ko doon amal. Ci noonee nag nee nañu kankurang ba daal ba mu amee bay jeex ca la ñu nekkoon nag di xeexoo ba am ku ko jàmm ci li nga xamante ne si mooy loos, mu daal di faatu. Commissariat central bu Kolda ñoo teg loxo ka nga xamante ne si nag jàpp nañ ni que daal moo def bile homicide volontaire ci cérémonie culturelle boobee. Fële nag ca quartier bu Sikilo Est la daal di xewee yëf yi, teg nañu ko loxo nag, dem nañu ba fa nga xamante ne si moo nekk këram, ñu daal di koy jëli, daal di koy yóbbu fa nga xamante ne si nag fa mbaxane doone benn la. Lu ci mënti amit daañu ci ñëwaat. Kañu faatoon di ab xale bu góor rek bu am 17 ans, nee nañu nag ivoirien la, ñoo génnoon di seetaan kankurang bi, coow li nag judd ca, ñu daal di songo, mu jël li nga xamante ne si mooy rusitu butéel jam ko ko ci baat. Loolee moo di musiba mbaba kumba bile ba mu daal di wuyu ji boroomam. Lu ci mënti am rek dinañu ci ñëwaat. Njëjëg njëjëng ñu jeex war la fa xew, ñaari père de famille le foudre bi nag daal di rey fële ca njëgeek la xewee, nekk rek ca boori Kaolack, ca département wu Kaolack ya fa la daal di nekk. Nee nañ nag daal la fa mooy ñaari père de famille, kenn ki ñu naan ko tekkoonte yëkka ca des ñu naan ko M Cissé, mu ngi am 35 ans, ki njëkk ma wax mu ngi am 45 ans. Ñoom ñaar ñooñee ñoo ñàkk seenug bakkan, foudre bi moo leen daal di laal foofee rek nga xamante ne si mooy nag ca Jilaxaar, village bu nekk ca commune bu Ndiédieng ci département bu Kaolack. Nee nañ daal ginnaaw ba loolee amee nag ñoom ñooñee ci ab suufu garab la ñu nekkoon, ginnaaw daal bi muy taw ñu dugg fa doon seelu, ca la nag yëf yi daal di am. Gendarmerie nag dem na sur place daal di effectuer constat d'usage. Fi mu ne nii nag ñoom ñooñee nag askan bu Ndiédieng la ñu wax daal mooy nag dañoo sonn, di askanu Kaolack googu yëpp sax nag nee nañu chaque hivernage rek di nga dégg ni que sab mbokk ñàkk na ca bakkanam wala am na ku ca des naam bu dee xamoo ko, maanaam daal hivernage du am te déggoo li nga xamante ni si mooy victime. Kon ñoom jamono ji la ñu soxla mooy paratonnerre pour daal protéger wu ci li nga xamante ni si rek mooy phénomène lii di ay tonnerre, ñu mën ko di éviter. Bu ko defee rek ñu mën di daal di mucc ci li nga xamante ni si nag mooy yile tonnerre ci hivernage bi, di mucc it ci li nga xamante ni si rek mooy coowal hivernage bi. Lee lu ci mënti am it daañu ci ñëwaat. Mbokk yi, li moo firu seen woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi si jàmm. Ndeysaan musiba bi am fële ca Ndiédieng miti na lool, mooy ñaari père de famille yi ñàkk seen bakkan, metti na de. Te jamono ji day taw ngay gis ay xeetu tonnerre yoo xamante ne si ba nga juddoo sa ndey ak sa baay ba léegi doo ko gis.
Ay yu garaaw ngay gis yu am étincelle boo taxawee di xool. Moo tax nag dafa wóorul, buy taw da ngay wut kër goo dugg, boo amul kër goo dugg nga xool noo foo seelu, mais pas garab. Garab wóorul, garab kenn du ci seelu, garab kenn du ci seelu buy taw, wóorul. Bu la fa tonnerre yi fekkee rek musiba mbaa bu kuba lay doon, n'est-ce pas? Te jamono ji sax da ngay gis des fois tonnerre yi bari te fekk na yow sax du taw, mais fekk tonnerre yi day bari. Kon tey jii nii loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, ñu bañ di seelu ci li nga xamante ne si mooy garab yi, wala ñuy dawal ay oto, wala ñuy yor ay téléphone di wuyu, yooyu noonu yëpp baaxul, daf koy attirer. Ah, muur seetu yi, tëju, toog tey ñaan Yàlla. Kàddu nawet la ñuy wax, kenn wax dënnu, ngeen baal ma, kàddu nawet gi Yàlla muccal ñu ci, parce que nekk na yu nga xamante ne si daal ay xeetu kiimaanu Yàlla la yoo xamante ne si daal mu ngi noonu daal. En tout cas yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli sutura te muccal ñu ci li nga xamante ne si nag mooy mbir ma. Marchand ambulant bi nag mënu ma woon pare te duma si wax. Parce que lan? Parce que gis nga àdduna bi, boo demee ba nga gore bay liggéey, nga ne marchand ambulant nga, nga ciy daan sa doole di dóor waar, nit ñi commencé di la ci xam, waroo cee rax lu ci bokkul. Gis nga yàkkamti yàkkule. Jamono ji ñu nekk nii, dispositif yi ñuy teg, mënoo fee jaay drogue baa nga jaay fi yàmbaata nit ñi duñ ko xam. Mënul nekk, mënul nekk de. Lu fi waay di def na ko xam. Ndaw nga, liggéeyal nga daan sa doole, nga jël sa ñàkk nga yóbbu ko, moo gën poson bi ngay jël di ko jox sa ay njaboot. Nga commencé di jaay drogue ci xale bu ndaw amoon avenir ci sa marchand ambulant bi, demoon ba war a tey ji sa butiku mbagg bi nekk place bu mag, nga yàkkamti dugg ci njaayum drogue mi ba ñu teg la loxo. Fi mu toll nii ñaata ati kaso lañ lay daan? Loo ci xam? Luñ ci xam? Buñ la ko daanee, boo génnee mbaa doo perte notion du temps, mbaa di nga mën a réadapté waat, réinsérer waat ci société bi, continuer sa njaay. Loolu yëpp c'est des questions à se poser. Moo tax bala ngaa def dara, xalaatal li la ci mën a fekk. Jamono ji mënoo muusa ko mucc, muusa ko mucc ba ni yow mi da ngay jaay drogue te fekk na kenn du ko xam. Loolu c'est impossible. Mënoo def lu ump nit ñi. Dispositif yu am solo lañ ci teg. Kon nag nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Te gis nga ñi nga xamante ne si ñooy ñu mag ñi, yéen la ñuy sacrifier, mooy xale yu ndaw yi. Xale yu ndaw yi la ñuy sacrifier parce que ñoom au moins dinañ am link wala dinañ mën a protéger wu. Mais ñi nga xamante ne si nag ay tout tànk la, ñoom la ñuy jël di leen sacrifier. Fu ñu la jàppee fi mu toll nii mu ngi nii nga waye say mbokk sonn ci. Ndeysaan da ngay génn romb ci kii bi police booy ñëw, soit police su Parcelle wala soit police bële, ndeysaan mu fees dell ak ay nit yoo xamante ne si des fois da nga leen di sax xamee, nga ni ci Yàlla ñii de boo xoolee en fait ñoom ñëpp njaboote leen fa indi, ñu taxaw ci buntu police bi, nga xam ne lii jeunes yi ñoo def rek ay tuuxi duuna, sonal seen yaay yi, sonal seen waajur yi, ñu ñëw fa di taxawaanu ndeysaan di ut lu ñu ñaan ak ku ñu xam. Xam ngeen ni li mitti na. Yërëm leen seen waajur yi, yërëm leen seen waajur yi. Ngeen liggéey juróomi dërëm bu lew nga dem bokk ko sa yaay ci xel mu dal ak xelam mu dal, moo ko gënal 100 000 francs boo xamante ne si tey ji à tout moment mën nañ laa jàpp moom adunaam tagatémbe. Nañu ko waxante fii nii rek te daal di dee moo gën nag. Nañu góorgóorlu mbokk yi, ay xale lañ, xale ñàkkul dara, xale dara jomb ko, tolloogoo fenn, yow amagoo lu dul 25 ans wala 27 ans. Fan nga toll? Da nga toll si am bay ñàkk, lan ngay profité di daw di daanu, n'est-ce pas? Mën ngaa jaay sa njaay lu mu métti métti, bu méttee nga wàcc te seeti leen te xam ne que Yàlla jeexul, te bu yoon jeexul it waaxu si te du jeex. Nañu bàyyi xel lool bu baax a baax jeunes yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Fatoumata Mama Togola, gros bisous à toi, ziar naa la bu wér a wér, yaa ngi ci jàmm. Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi lay def plein de coucou, j'espère que yaa ngi ci jàmm yow aussi tamit. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, ziar naa ko bu wér a wér. Abdou Razak Seck moom it depuis Anen Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Laxaat Diop, Laxaat Diop, Pape Cissé Pape, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Karim Touré moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, moom it dañuy béggee bu baax a baax, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Balla Diakhaté, ziar naa ko bu baax a baax. Ku ci mel ni Yéli Fall, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aïta Lo Ndiémé Sène, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar yéen it bu baax a baax, macha Allah. Kulim nag mën ngaa manqué leen nam boo juum la. J'espère que tudd naa ñëpp rek. Serigne Niang depuis Bambey, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yeya Kana from Libreville, ziar naa ko bu wér a wér. Sama doomu baay Basirou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. El Hadj Satou Ndaw, moom it ziar naa ko bu wér, macha Allah.
Balla Jaxate, Xaadim Bamba, Bamba Xaadim, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Oustaz Diop it ziar naa ko bu weer a weer. Mbokk internet yi, ñu joxante dégg daje ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.